Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Jërëjëf mbokki internet yu suivre Sunugal 24.net, am mbégte, am contentement bu baax a baax a baax di jàkkaarloo ak yéen fii ci biir Sunugal 24.net, seen émission bu mag boobu noonu di Làmbaloog. Du ma ci wét benn yoon nag, ma ci fekkoo suma papa, suma xarit, suma mbokk ak papa Cheikh Ndiaye, maa ngi lay siyaare.
Maa ngi lay fay sama jarbaat Laati Jaw ma jow xoor fara jaw ma jow xoor borom tagal bu rafet. Di nuyu suñu caméraman bi Dóor Waar, di nuyu suñu jigéen Njaay Jaata Njaay sanoo nga ca belli mu toog. Xam Wadd si daara Wadd Njaay yu ko bi songum xeer mooy borom këram. Bàyyu Karim. Di wax rek ne ñu ngi tëj seen émission bu mag boobu di Làmbaloog, di waxtaane làmbi démb ak làmbi tey, di seet li leen neex indi leen ko, ndaanaan yi leen neex ak champion yi leen neex fii ci Suñu Gaal 24, ci émission bi nii lay demee maag sama jarbaat.
Tey nag émission bi moom yaakaar naa ne dañoo dalal koo xamante ne nii kenn dootu ko présenté ci réew mi. Nee naa la bi mu duggee ci làmb ba tey marqué na empreinte am bu baax a baax a baax a baax. Kooku c'est le grand champion Blindé, Blindé bu Grand Médine, Blindé bu Parcelles Assainies, Blindé bu àdduna wërngal këpp. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoog waa réew mi ci àdduna wërngal këpp ci biir Sunugal 24.net. Blindé moo ne mon frère, maa ngi lay siyaare.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim, bisimilah rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, di gërëm ñu fi nekk ñëpp. Di gërëm caméraman bi, di gërëm Nene sama père.
Père Cheikh Ndiaye.
Waaw, père Seck. Di leen wax ni tiis bu dal àdduna bi yëpp metti na trop. Di ñaan Yàlla feebar bi jóge fi, ndax tax na activité yi dara doxatu si. Di ñaan Yàlla nag Yàlla teggil ñu ko si jàmm, ba lii di ñëw dàq li fi jóge. Ndax metti na trop, du ma ne Sénégal kese, damay wax àdduna lépp laay wax, ndax ñëpp la dal. Dañuy ñaan Yàlla rek feebar bi jóge fi. Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Fa la ñuy jaaree rek di ñaanal Yàlla feebar bi nga xamante ni moo dugg ci réew mi, di ñaan Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla mi ko fi dugal Yàlla na ko fi génne ci kàttanam ak mbaaxam.
Amiin, amiin.
Ñi nga xamante ni ñoom la dal, ñu ngi ñaan Yàlla bu baax a baax a baax a baax Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xamante ni tamit dalagu leen, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu leen dal ci àddina. Mais nag bu ñu fàttee digle yi nga xamante ni ñoom la ñu waa kër docteur sant, nañuy raxasu ba set bu ñu génnee ba duggaat ci biir kër gi, nañuy raxasu ba set. Gel antiseptique bu ñu ko mënee am moo gën. Masque nag c'est une obligation, dañ koy takk bu baax a baax a baax, sinon rek yat bi ne leen dal papa coronavirus.
Waaw, comme li nga wax rek, lu ne ñëpp ku ne lu ne ku ne ngi si.
Wallaay ndeysaan.
Dañoo wax ne fi ne moo ŋaar àdduna yëpp wërngal këpp, waaye li ñu koy xeex rek mooy xàcceendoo dóorandoo. Wax nga ko léegi di def nii. Docteur li ñu lay digal.
Wallaay ndeysaan.
Da ngay def nii sa masque. Takk ko Ak distance boo ci paree nga yor sa Daal di def nii.
ak distance rek comme mag yow. gel antiseptique. Ay père.
Def nii.
Aka pare. Wallaay ndeysaan.
Bu ko defee bu ku dugg sa kër raxasoog saabu.
Waaw.
Saa boo ñëwee rek raxasoo.
Wallaay ndeysaan.
Te yor kii sa poos.
Ndeysaan.
Te yor sa masque sa poos. Yaakaar naa bu ñu ko jëlee noonu, réew mi yëpp jàppoo ko noonu. Xàccee dóorandoo. Te nag di gën a ñaan nag, di gën a ñaan nag Yàlla jële ko fi, ndax jullit ñaan la. Nañ leen kilifay diine nañ génn ñaan. Nañu wax ñaan ñu gën ko fi Yàlla jële ko fi, ndax fi mu ne Sénégal lal bi dafa xat.
Mais père, tey daa mel ni koor gi mi ngi lay bëgg a rey de.
Man koor su kon non, koor moom daf may rey.
Mi ngi lay bëgg a rey.
Non mais déggu li ma la wax. Belende tey ma belende ko.
Fa la ñuy jaaree rek ñëw dugg ci émission bu mag boobu nag di Làmbaloog. Ñu dalal koo xamante ni wax naa leen ko sànq ci biir introduction bi, c'est le grand champion Blindé. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tolluwaayam tamit ci wàllu làmb. Blindé doonatul koo xamante ni dañ koy présenté ci réew mi. Blindé am combat digganteem ak Bébé Birahim, xale bu Yoof boobu, xale bu tubaab jilaaw boobu. Fallou Ndiaye le promoteur numéro 1 moo décroché combat boobu. Feebar bi nag ñu ngi waroon bëre mars bi passé, mais feebar bi nag moo fi jaar yàq combat bi, mais rek xam naa dinañ ko jàppaat ultérieurement. Moo ne mon frère Blindé, mbër ak koor, entraînement ñaata séance ngay def?
Waaw, sant Yàlla rek, comme ni ñu ko waxee rek, xam nga loo xamante ni farata la moom dañ ciy dox ba jeex tàkk. Ndax soo xoolee tey jii nii weeru koor farata la quoi. Te mbër yi dañ leen di tàmmal di leen wax duñu woor, duñu woor, duñu woor. Te tey jii nii defe naa diine bi moo jiitu quoi. Loola taxit dañuy woor. Man moom 5 heures laay entraîné. Instant yi ak feebar bi nii Munoo dem fenn di entraîner. Sa biir kër rek ngay nekk, xam nga, tàngatu tuuti rek, xam nga. Soo paree, xam nga, nga def benn ndogu bu sew, xam nga. Waajal ko comme ni ko gars yi di waajale. C'est normal nga woor, munoo ñàkk a woor su fekkee doomu jullit nga. Weeru koor bu sell bi nii, defe naa bonus bi moom kenn warula si gën a bëgg quoi. Kon da nga ko war a doxalee comme ni ko suñu borom waxee. Loolu tax ñu ngi koy defee noonu quoi.
Ñaata séance? Benn séance?
Non, benn séance nga mun a def. Képp ku la ne ñaari séance def wala ñetti séance, woorul. Benn séance nga mun a def avant ñuy ndogu nga dem, wala ñu suñ ndogoo pare nga dem. Waaw, noonu la mën a demee quoi.
Noonu la demee, père.
Waaw yee.
Waaw, loolu mu wax dëgg la. Bu ndox da ngay tooy te du mokk.
Wallaay.
Mbër mu la ne dinaa entraîné ñetti séance, da lay nax, wala mu dem di naan glace.
Ay dóor la quoi.
Ay dóor la. Mais Blindé, ñu ñëw ci moom. Ci Blindé, ci ban écurie nga ne?
Waaw, man maa ngi nekk écurie Grand Médine, Parcelle fii la nekk, xam nga, wante Grand Médine la tudd. Ñun Parcelle lañ dëkk, ñun amuñu lu dul Parcelle.
Aada mooy coach ba.
Comprendre, waaw, Aada suñu grand Aada Maa ngi koy nuyuwaale bu baax a baax, grand Aada.
Aada, ñu ngi koy nuyu.
Waaw, Aada ñaa kooku amuñu Comprendre, di nuyu waa écurie bi yëpp nag, surtout waa écurie yëpp maa ngi leen di nuyu.
Xam naa, xam naa, xam naa.
Di nuyu sama benn grand bu ñuy wax grand Cheikh Anta, borom Bawol. Waaw.
Ah, Cheikh Anta bu Bawol.
Waaw, Cheikh Anta.
Cheikh Anta bu Bawol,
Instant yi mooy borom bene, instant yi mu ngi bene.
Mbokk ndeyu Bada Dione.
Waaw, dama bëgg nag ni muy jàppale gars yi, xam nga.
Wallaay.
Muy jàppale gars yi, mu jàppale woon, ndax moom moo njëkk a tëggal làmb Medina.
Yow.
Ba mu amee premier combat war a bëre arène, maag Lom Toora bu Faas.
Waaw.
Si samedi bi laa dem bëre ji si làmbam boobu, moom ma ko tëggal mbapat, ma jël ko.
Cheikh Anta.
Ma xëyaat si beneen samedi bi dem bëre sama premier combat arène.
Nga daan.
Blindé.
Maag Lom Toora. Dama koy nuyuwaale.
Blindé.
Oui.
Nga ban at nga dugg ci làmb ak lu la dugg ci làmb? Da nga am maamu mbër wala da nga dëkkoon wéri làmb dugg la, wala ak ban at nga dugg ci làmb ak ñaata comme kan fan nga njëkk a bëree?
Waaw, man 2014 laa commencé bëri dóor.
2014.
Waaw, 2014 sama premier combat. Maag Lom Toora bu Faas.
Yaa kan? Yaa?
Lom Toora bu Faas.
Waaw.
Soo xoolee man ñëwuma rek jël ku nooy quoi, man dama ñëw fekk Lom Toora di taxaw nekk si yoon.
Wex xat.
Nga jël ko freiné.
Wex xat Ma jël ko, xam nga, dóor ko mu wàcc. Comprendre wante maa ngi commencé mbapat 2009. Ay mbapatu koñ.
Dina ñëw ci mbapat yi, mbapat yi moom dinañ ci xuus bu baax a baax a baax.
Mbapat yi.
Maag Lom Tooro daal 2014 laa njëkk am combat arène. Voilà.
Su ma juumul, yaa ngi gëj a wàcc sa diggante ak Njambaan 2.
Waaw, maa ngi gëj a bëre sama diggante ak Njambaan 2 ndax contrat bu yàgg da lay sonal quoi. Nga nekk ñun tam ay mbër yu ndaw lañ, dañoo nekk si yoon, xam nga. Comme yàlla mu ñuy dimbali, mbooloo bu bëri topp suñ ginnaaw, dañuy bëgg chaque fois ñuy bëre.
Jouru combat ak Garga Mbossé, Moussa Ndoye.
Waaw, si laa bëree Njambaan daan ko. Moo nekkoon sama Waaw, loolu nag noonu laa ko bëgg a jàppee, incha Allah rabbi, su neexee yàlla.
Nga ñëw def différence sa diggante ak Njambaan.
Boobu suma xarit moo ko tëggoon.
Njambaan Ñëpp dañoo gis Njambaan ñëw indi corpulence bu doy waar. Mais jàpp ko daal.
Ak relance.
Faxas ko rek jàll na la.
Waaw, sant yàlla rek. Xam nga moom mbër la comme man, nekkul dama koy wax lu ñaaw wala dama koy diggal, wante du ma ak ñoom.
Wallaay.
Waaw, du ma ak ñoom, bokkuñu te bokkuñu jëmukaay bon.
Est-ce que nekkul li ngay mbapat la quoi, mbapat?
Waaw, mbapat yi ren sant yàlla bu baax, jël naa ñeenti làmb mbapat te ay làmb yu mag la doon, xam nga loolu dama siy sant yàlla bu baax a baax.
Yow jaar nga Adrien Senghor wala?
Waaw, Adrien Senghor première édition man maa ko jël. Si kaw Waaw, si kaw Ngor ñaax.
Yow mii. Ay Blindé.
Si kaw Ngor ñaax. Ba mu fa jógee ma dem Ñongoloor jël ko, dem Dagg Biram jël ko, dem Saas Ñaaxar final ak ordinateur ñu teewoo kenn daanu kon. Loolu dañu siy sant yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan yàlla gën ñu yokkal si li ñuy yëngu quoi.
Père Blindé nekk ci yoon, jël arène bi boole kook mbapat bi, loolu mu mel ni yombul de comme Reug Reug.
Non, yomb na. Champion dëgg.
Day compétir.
Day compétir. Béykat du gëj tool, dina ruur wala mu boy.
Waaw, loolu de am na.
Léegi la boy yi di bàyyi mbapat, bëri benn combat, ñaari combat rek bàyyi mbapat. Mais nag gis ñoom Moustapha Guèye, ñoom Manga, ñoom Balla Beye numéro, dañu daan bëre aare ba pare di bëre mbapat. Da nga naan champion bu nekk da ngay équi organiser mbapat. Boy Bambara organiser mbapat, Mbaye Guèye organiser mbapat, Youssou Dieng organiser mbapat. Noonu la doon demee te ñi fa doon bëri dañuy bëri combat. Léegi nag booy loolu tax xam-xam bi matatul. Mais Blindé ni muy def bu ko bàyyiwul.
Ndaanaan la de.
Ni muy def, dama la wax ne ni muy def bu ko bàyyiwul dina yéex a daanu parce que day xam ay faayam.
Te sax day tax mu miin géew.
Déggoo li ma la wax, mbooloo kenn du ko ñeme, dañ koy miin.
Waaw, loolu de.
Perte repère léegi dañ ko mas a def benn champion bu mag. Maa ngi koy nuyu Bekkaay, maa ngi moom ñu toog di stadium Léopold Sédar Senghor. Champion bi dafa dikk rek, mu ne ko kii dafa perte repère, xamut nu muy tuuse, xamut nu muy fecc, xees pecc.
Wallaay.
Béykat du gëj tool.
Kon dafa réer daal su
Déggoo li ma la wax, dafa réer, perte repère yi bu at bi ne far mu war a léew tooy loxo di léew tooy tànk.
Blindé de loolu du ko dal moom ci àddina.
Déedéet. Parce que déggu na Dafa mos maq mos siim.
Ndax olympien la, olympien. Wallaay ndeysaan.
Cere boo ko maqee siim ko.
Waaw.
Sàq mi ko du la jaaxal.
Waaw, loolu de am na, daa miin géew Blindé, Blindé.
Waaye mais Belende am na lu ma ko bëggoon a laaj. Belende, làmb ji fii ne yow boo doon wax làmb ji en tant que mbër nekk ci, loo bëgg ñu yokkal la ko ci ak loo bëgg ñu wàññil la ko ci?
Làmb.
Waaw, làmb ji li ci war a yokk dafa bëri, li ci war a wàññi dafa bëri.
Muy lan ak lan?
Première chose si caméraman yi ak reporteru làmb yi.
Ok, presse bi.
Waaw, presse bi daal.
Dafa bari daal pour
Non, nekkul sax.
Trop.
Presse bi, soo demee États-Unis, foo mënta dem, da ngay gis gars yi dañuy yor ay presse yu dul jeex te dañuy teg seen sport si.
Dañ koy teg ci yoon quoi.
Ndax man chaque fois dama koy seetaan ndax sport laay dund. Soo déggee lu tax ma ne presse bi mooy bu njëkkoon suñu grand yi, ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye, ñoom xam nga lu taxoon làmb jooju neexoon mooy dañuy xool ñoo xamante ni ay mbër lañ. Ñuy dox seen compétence. Di dem si ñoom, di leen xool, di wax si ñoom. Ku ñu xam ne kii mbër la day dem, ñu dem si moom waxtaan ak moom. Anda fii léegi soo xoolee presse bi, ñu ñuy gën a mën a waxtaan ak mooy comédien yi.
Ah, comédien yi.
Waaw, comédien yi.
Non, dégg mbër yi nekk comédien.
Li may wax Non.
Waaw.
Comédien yi, comédien la. Ñun duñu ay théâtre kat.
Waaw.
Ñun duñu ay théâtre kat. Ñun dañoo nekk si sport combat. Yaa ngi dégg? Kon chaque fois suñu gisee mbër boo xamante ni kii day dem te mu ngi si yoon te lu muy def daf boole na si fulla, ñu fexe ko yëkkati wala ñu fexe ko teg si yoon. Ante fii dañuy gis mbër buy nekk si yoon sax, nekk si fulla, comprendre, ñu bëgg ko jël teg ko fi, jël benn comédien teg ko si kawam.
Cër bu ñu la.
Léegi kooku nag, voilà, léegi kooku nag su demee ba si kanam, su gisee beneen loo xamante ni ah kii da
Amal na ko njariñ, day bàyyi làmb ji dem.
Su ko nekkul loo moo tax mbër yu ci bari di voyage.
Voilà, looloo waral loolu. Xam nga léegi suñu demee benn instant, yaa ngi dégg, est-ce que làmb ji day sooxe, ñoom duñu faale làmb. Deuxième bi ci promoteur yi.
Promoteur yi.
Waaw, promoteur yi dëgg la, sooy tëgg ñu lay indi supporter ngay tëgg, te yenn fois dañuy xam ne kii su ma ko tëggalee day indi supporter. Booy bi daa nekk si yoon, su bëree mu neex, su xeexee mu neex, su tuusee mu neex. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loo tuus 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 tuus, làmb ji fan lay jeexee? Bëre ku daan. Dëgg loolu dëgg.
Loo mën a fecc fecc.
Voilà, loo mën a fecc fecc, du ñu wax fecc bi ku daax fecc mooy daan.
Waxuñu ki mën a xeex, ki mën a daan, ki mën a
Yaa ngi dégg? Ku mën a bëre moo daan wala kii moo daan.
Dëgg la.
Te dañuy ñëw fekk fecckat boo xamante ne fecc rek la mën te mënul, xamul sax ni ñuy takkee ngeem. Ñu ñëw jël ko bu ko teg si kaw mbër.
Ci bile ko rek.
Zibale ko rek, bu ko jël teg ko si kaw mbër, teg ko si kaw champion. Ndax lan? Su duggee stade day fecc, ñu nekkuñ si ay tànn biir.
De lay.
Nekkuñ suñu Waaw, nekkuñ soirée sénégalais quoi.
Ambiance quoi. Yow mais nag.
Waaw, am na si solo.
Mais nag Blindé, làmb ambiance.
Non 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 non, dama ne lii mu wax nii, xam nga def la wax ne boo bëggee fecc. Wax naa la ko fii barki dem ne la tuus amatul ci làmb ji. Bu gaa yépp fecc nañ tànn biir sabaru tàkkusaan.
Yaa ngi dégg.
Non mais le problème
Léegi mooy maanaam boog tey Tey jii nii
May ko mu ñëw.
Blindé.
Tey jii nii ku dugg si làmb ji rek, su yëngalee rek day neex. Ndax ñuy ni ngay yëngal ba stade bi di riir, nekkul nit mooy tollu fee rek seen la say supporter ngay indi. Dëgg la wala dëgg?
Dëgg la.
Te mbër wax ma la sax tuus, am na nooy doxee si biir géew rek. Loolu beneen affaire la.
Billaay wallaay.
Dëgg la.
Waxatuma nag tuus.
Dëgg la.
Ande fii dañuy gis mbër boo xamante ni mënut a bëri, xamul luy làmb, fecckat la, ñu ñëw jël ko bu ko teg si kaw mbër.
Day ñëw rek.
Fecc dong lay man.
Waaw, yaa ngi Léegi su ko defee ak promoteurs yi am nañ ci part de responsabilité, ñu xool mbër yi ñuy tëggal.
Fecc kese lay man.
Ñuy tëgg.
Xool mbër yi non mën nañ tëggal ku nekk.
Mais tam est-ce que nekkul tamit mbër yooyu noonu ñuy tëggal, ñoom li promoteur yi soxla ñu.
Wallaahi aziz, sama combat beeg Alim mam Njambaan 2.
Waaw.
Maa war a bëre spécial bi.
Da ngaa drainer foule bu am solo.
Waaw, dama Voilà, maa ngi jël trois blocs.
Ña nga woon côté bële ca monde. Wallaay.
Billet, benn billet 3000, trois blocs, ma jaay si trois blocs 900 000.
Wallaay ndeysaan, muy 900 000.
Te joxewuma kaas kaas, dama ko jël, supporter yi jënd ko ñoom stade.
Waaw, mais dogguma la, bokkoo ci gars yi promoteurs yi joxe bolok.
Borom unité 16, unité
Non, man du ma bëreeg nit.
Waaw, Pape Abdou moom du def loolu.
Man damay tëgg, damay tëggal, fay ma li ma war a fay, ma xam ne samay supporter bëgguma ñëw ñuy rang, ma ne la jox ma nangami billet ma jaayal la.
Mais ñi promoteurs yi koy def, am na mbër yoo xam ne ni dañ leen di ngalaab.
Waaw.
Jox la billet te doo am retour.
Waaw, léegi man li ma la mën a xamal mooy man promoteur boo dem taxawal ne ko Blindé mus na la yore un franc amul, te musuma ñëw si yow ne la jox ma billet nga jël ko.
Non, promoteurs yi waxuma la loolu, yéen promoteurs yi.
Waaw.
Ñoo leen di forcer tëggal la combat jox lay bolok.
Am na loolu.
Am na fi.
Non,
Parce que gis naa ko ñu koy def ay boy, wante man kenn musuma ko def quoi.
Am na loolu si am pagaille.
Mais xam nga loolu nga wax ci dogguma la, yàlla bu la loolu nga wax ci mbër yi. Xam nga Sénégal xamuñu ko man.
Kuy ruube rek lañ.
Kuy ruube la ñu xam. Gis nga li ma wax ni day si mbër moo xam ne ni li ma mën a waat ci yàlla mënumaa daan man Cheikh Ndiaye. Presse bi li wax dékk ko micro bi favorise ko yëkkati ko ci kaw ndax mën a feccam. Wala muy yëkkati ay dërëm di leen neexal.
Voilà.
Léegi gis nga li nga wax nii dañ koo war a waxte parce que presse bi lu yàq ba am nañ lu yàq ci làmb.
Quatrième bi nag Si mbër yi la quoi, su ñun ñii la.
Mais mbëri moom. li leen xaw a Tardeel mooy tonte bi.
Waaw, su ñun la. Xam lu tax? Waaw, xam nga li beneen bi mooy lan? Mooy xam naa ni Blindé mënu ma ko bañ ci làmb. Fu muy dugg di bëri, du ma fa dugg di bëri. Fu muy dem di compétir di jël, du ma fa dugg.
Du ma fa dem.
Te mu ngi bëri ay grand combat, mu ngi daan. Ñu ngi koy jox ay champion, mu ngi daan, mu ngi mobiliser. Nga ñëw yaag Blindé, non, kii du ma moromam. Lan foo ko teg? Bañ a daanu moo tax nga ne doo bëri ak moom.
Moo tax may la mooy tonte bi moo yàq la.
Yaa ngi dégg? Wala nga ñëw yokk sa cachet foo xamante ne mooy loolu, làmb ji toll
Yow mu leer na la yow kenn du la ko fay.
Kenn.
Ande léegi dañuy gis ay comédien sax fay leen nangam, gis ay mbër.
Du jeex, du jeex, du jeex. Du jeex.
Xam nga loolu tamit, yow su fekkee yow gor nga dëgg, da ngay jéem a xam nga xool beneen buntu loo dem defi ji, bàyyi làmb, xam ne làmb waxul dëgg.
Dëgg la, dëgg la. Fa lay jaaree nag.
Làmb dooguma la, làmb faay yooyu li koy yàq ci loolu ci la bokk.
Voilà.
Làmb toujours te dama wax ne Blindé, gis nga bu ñu doon seet ñi am xam-xamu làmb ñu bëre ak ñi xam xam-xamu làmb nekk ci làmb, day rafet.
Su ñu waxee ñu ne CNG, CNG am na
Est-ce que li amul ci football? Football boo nekkee jour, yaakaar naa di nga jaar école football, dem ñu def la test, nga doog a dugg benn championnat bu Mais fii da ngay yor mel ni Cheikh Ndiaye rek nekku mëni sa suba ñëw da nga ne man mbër laa.
amul loolu.
Yaa wala soit nga nekk ci koñ am benn gabarit bi rek.
Ñu ne la mbër ga wala man wala jaw dem ubbi benn presse rek ne ma Cheikh Ndiaye may noor ni bëri buñ door ma te xaw ma may ruube rek, may ruube rek. Làmb la presse bi li ko gën a xoolal boo demee làmb ji li kii wax da li nga gis ci caméra man te jigéen, xale yu jigéen rek la ñuy jël di leen jox caméra yi.
Mais le problème mooy loolu manque d'organisation la pour man.
Mais loo ci man?
Ndax presse moom yaakaar naa ne lu mu gën a yokk ci dëkk rek gën a baax.
Mënoo ko organiser Mais déedéet, déedéet, mais lépp tuuru li kii wax nii da gis amateur bu ñu toog ci kaw dagg billet du ko seetaan.
Presse na am organisation rek.
Non, dëgg, man damay seetaan MMA chaque guddi.
Waaw.
Damay seetaan boxe.
Mais ca kaw la ñu ne.
Damay seetaan football.
Soo xoolee football, caméra yi
football football mënoo daw un mètre gisoo caméra bi.
Mais dañ koy teg ci yoon.
Wante xam nga luy problème bi mooy maanaam boog man koñ bi laa dëkk, nee ne 21 la dëkk.
Waaw.
Damay favoriser sama mbër.
Waaw.
Mooy lan sama mbër comment même su nekkul mbër sax damay wax si moom nga xam ni Blindé mu ngi fii si ruq bi, xam nga ni Blindé Doon champion, lu muy def si làmb sa mbër bi toog sax defu ko si làmb.
Doon champion.
Ngay suul Blindé di yëkkati sa mbër.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy li ngay wax rek.
Fa la ñuy jaaree rek ñëw ci maanaam CNG bi Blindé. CNG bi temps yi coow li bari na le.
Waaw, CNG.
Diggante Alioune Sarr na fi jógee du fi jógee, kan moo ko war a remplacer? Sa gis-gis ci loolu.
Waaw, CNG tamit man am na benn faay boo xamante ne ñu ngi koy def loo xamante ne man rafetlu ma ko, suñ ko mënee changer ñu changer ko mooy.
Père Cheikh Ndiaye li ngay wax.
Déedéet, déedéet, bàyyi jàmbur mu wax, bàyyi jàmbur mu wax.
Non, xam nga.
Bu ko dog, bàyyi ko mu wax.
Man dama si man ci mbër yi.
Ak ñëwal, ñëwal. ñëwal Mais ñëwal.
Si presse bi ku si nekk da nga am part de responsabilité.
Dëgg la, dëgg la.
CNG mooy lan? Mooy ñun dañuy dagg licence.
Waaw.
Su fekkee frappe 10 000 ngay joxe. Su fekkee simple 5 000 ngay joxe.
Bu dee simple, 5 000.
Man chaque année ma renouveler.
Nga renouveler 15 000. Yow ak say morom.
Waaw, soo xoolee chaque année ma renouveler 15 000 te tey jii su ma bëree ji woon, su ma blessé woon, man maay faj sama bopp.
Lu leer.
Yaa ngi dégg? Est-ce que su ma ñëwee si làmb ji suñ ma tooñee sax ma jéem a wax ak CNG tax mu ne ma noonu awal nii.
Dëgg la, dëgg la.
Ma aw noonu.
Lu leer.
Yaa ngi dégg? Est-ce que kon lépp dañ ko war a teg si yoon. Man lenn rek laa contre si làmb mooy nga dem ba sa kër ñu xool 3 jours nga jot ñu génnewaat 25 000. Def recours.
Defi recours.
Te loolu suñ la joxee ndam duñ la delloo 25 000 yi benn.
Ah, duñ la ko dellu.
Duñ la ko delloo.
Doo ci jot.
Deuxième bi mooy ñun war nañ mun a développer sport bu nekk développé na, caméraman yi bëri nañ, presse bi bëri nañ, daanu na wala daanuwul ñu dem VAR.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Caméraman boo seetaan CNG war na mën a am site boo xamante ni sax day nekk si biir làmb.
CNG Ñoom am nañ caméraman.
Yaa ngi dégg? Est-ce que ku ñu daan ñu wax daanu wala daanu nga ne xaar leen ma ñëw.
Adama Diop.
Dem.
Arbitre yi dem concerté wu ba pare.
Comprendre Dem xool bu ñu ko gisee ñëw delloo la sa victoire, ndax victoire ci làmb ja la neex.
Wallaay làmb ja la neex.
Comprendre ngay ñibbi si sa waa kër di lay xaar.
Xam nga,
Wallaahi azim saa yi ma bëri jee du ma dugg sama koñ Parce que xam lu tax loolu unité 16, unité 15, unité 17, fu nekk la nit di daw si oto bi day ràmb ba sama buntu kër.
yaa sa drapeau sa drapeau. Dëgg la, dëgg la.
Nga war a xam ni gars yi am nañ cofeel si yow te gëm nañ la quoi.
Dëgg la, ñu ngi lay
Te ku ñu gëm ku nekk rek am na loo def quoi.
Dëgg la.
Kon ñun ay xale lañ, ay ndaw lañ, nañ ñu dimbali jàppale ñu quoi. Ñun làmb ji su yàqoo nga gis leneen lu garaaw.
Dëgg la.
Te ñun duñ ay doomu gor lañu. Ay doomu gor Ndax làmb ji ñun sa social la su ñun.
ñun ñu ndaw yi duñ ko fekk.
Ñu ñuy dimbali dañoo bëri. Ñu yaakaar su ñun dañoo bëri. Amaan nañ dañuy bëri sax ñu siy am as tuuti la, lépp dañ koy séddale ku nekk ñu cof la si.
Waaye xoolal.
Waaw, dañuy sant Yàlla quoi si loolu.
Dëgg la.
Waaw, déet, da nga may la xam nga li nga li fi nga wax foofu xesen borom dëj bi mën naa jóob dëjëm.
CNG ak ko bëgg CNG.
waaw Déedéet, déedéet, xam nga moom dafa am non non defal naa Non i tàqu laa.
Père mii war nañoo wax moom de. Mais Blindé, bu ñu waxantee dëgg rek, logique gu làmb.
CNG 26 ans mu ngi fi. 26 ans.
Waaw, doo ma bàyyi ma wax.
Bu xaaral rek père, 26 ans CNG mu ngi fi, 26 ans. Yow maanaam mu am ay yeneen bopp yoo xamante ni tey war nañ mun a jël relève bu CNG bi. Comme que coow li bari na. Alioune Sarr na dem, du dem. Alioune Sarr na fi toog, du fi toog. Kéba Kanté mu ngi fi, bëgg naa doon président CNG.
Waaw.
Même père ba aussi, père ba ñu ngi xool journal
Nee na bëgg na ko. Non, bul ne père ba, da nga naan nee nañ bëgg na ko. Déedéet, naan leer, addunaa ngi jàkkaarloo yow.
Mais il est temps nag CNG bi, docteur Alioune Sarr ak ñi mu àndal dem indi ñeneen ñu bees.
Waaw, comme li nga wax.
Waaw.
Comme li nga wax rek.
Chaque jour les mêmes têtes.
Comme li nga wax rek, dama siy profité rek nuyaale suñu papa jooju.
Alioune Sarr.
Kooku père ba, dañ koy ñaanal Yàlla.
Waaw, père ba bu Parcelles.
Moom xoolul CNG. Xam nga lu tax ma ne xoolul CNG? Moom su ñëwee pour CNG rek, lu su yàqu moo tax mu ko defar. Lu yàqu loola tax mu ko def, ndax père ba Yàlla may na ko lu mu koy may ba mu siy dimbali ay nit.
Wallaay ndeysaan.
Kon kooku su ñëwee ne day jàpp si CNG rek, daa bëgg mu defaru quoi.
Non, dafa jaaru.
Te gis nañ lu muy jàppale ñu dëkkul sax Parcelles da leen di jàppale.
Dëgg la, même Kéba Kanté.
Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, gën ko taxaw. Ante lu mën a wax sax ci réew, xam nga réew lu koy doxal? Réew père, xam nga est-ce que réew, xam nga lu koy doxal?
Mais yéen bu leen ma reetaan nag.
Non, laaj ma.
Yéen lu koy doxal?
Voilà, yee réew lu koy doxal mooy da ngay jël nit. Senghor moo fi nekkoon. Senghor ba mu fi ñëwoon am na lu mu fi def. Senghor jóge fi, Abdoulaye Abdou Diouf ñëw. Abdou Diouf su fi jógee, Abdoulaye Wade su ñëw day ñëw bëgg a def lu raw Senghor ak saawaay li ñu fi def.
Parce que état continue.
Comprendre ku ñëw ku nekk rek da nga fay bëgg a def dara, ndax dégg nga ngañ yi. Réew noonu lay doxee, pousse ma toog, pousse ma toog, pousse ma toog.
Mais toog
Suñu maam Aadama la commencé ba tey ji yonent bu mujjee wàcc muy
Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu
Waaw, bu leen dewaay.
Kon ku dul weccoo amul. Weccoo dafa am.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Alioune Sarr dëgg la lu mu def si làmb Jàmbaar la, wante xam nga Su ñëpp ne su Voilà, su ñëpp ne demal, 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 man su nekkoon maay moom, ah, day dem quoi.
Jàmbaar la de. Ku yokkul da ngaa wàññi. Yokku na nag. Dëgg Non, da ngay céder le passage.
Parce que xam lu tax loolu?
Ñu toog.
Parce que def nga lu ne si làmb. Yow amatoo looy perte. Soo demee si làmb am nga teraanga, soo demul si làmb am nga teraanga.
Oh, am nga teraanga.
Kon dañ koy nuyuwaale di koy xam nga muy bàyyi nit yi xel quoi si loolu ñuy wax, parce que ñëpp a si bokk.
95% mbëri ko ci
Ñëpp a si bokk, ñëpp a si bokk. Man waxuma ko mu dem wala mu toog.
Xanaa man bokkuma ci plateau bi.
Non, ci nga bokk, mais da ngay jox sa xalaat.
Déedéet.
Yow moom, yow moom boo sañoon moom.
Xam nga Wax bu dofee nopp ba koy dégg dofut.
Alioune Sarr du dem.
Wax bu dofee nopp ba koy dégg dofut. Xam nga kii def na ne dafa jënd licence di mbër, di bëre, ñu fa yóbbu avance am, di fa yóbbu reliquat am. Yow doo mbër, man du ma mbër, doo promoteur, du ma promoteur. Takkoo ngem mu takkuma ngem li nga.
Waaye lu bokk ci gétt gi naan Naan ci meew.
Non. Mais déggu la, man du ma wàlle bañe fa ma dama ne la.
Wallaay lu bokk ci gétt gi
Man déggoo, dama ne la nit du tax ma sikki nit wala nit na wàcc, parce que nee naa la benn sama doom bëriwul, sama rakk bëriwul. Du ma mbër.
Waaw, ñun nag dañoo am luy bëre ñun.
Mais déggoo li ma wax, yow am nga kuy bëre.
Waaw, am naa kuy bëre.
Mais man Man du ma fallu CNG, Alioune Sarr jóge fi, bu ma fi jógee man est-ce que dinaa fa toog?
Am naa ñu leen ci làmb. Le problème mooy Blindé dañoo toll ci réew moo xam ne waruñ xool intérêt personnel.
Mais addina nag Addina nag Yàlla, addina nag am na ñoo xam ne fi ne buñ sanoon Macky Sall toog fi 80 ans, addina tëdd noonu.
Dañoo war a xool intérêt général.
Loolu moom boo ko bëggee jël ci àddina, dañuy bëgg ñuy bañ. Blindé bi day bëri, am ñoo xam ne ñu koy ñaan pour mu daanu.
Bëri na.
Addina tëddee noonu, lu tax ñëpp ñooñu mun ñoo naan mu daan?
Àdduna moom vice versa la, ñi ne ñuy bëgg ñi
Dama ne may ka la neex, dénk ka nga wóolu. Yaa ngi nii sa gàllaaji Blindé sa ba bitel yi gën a wóolu. Booy dem làmb ji koo koy jox?
Man du ma takk, du ma sangu.
Non, xoolal booy, dama ne man dama ne dama ne Xoolal Yàlla, gisoo Yàlla, gisoo Yàlla, bàyyi sa Waaye dama ne booy booy, dama ne Dama ne làmb ngay waxal, làmb ngay waxal.
Tur Yàlla laay tuddee, Allahu akbar bi rek. Non, tur bi? Tur bi rek laay jëfandikoo.
Père.
Yow boo yow ma seetaan sa làmb ngay suuru ba fajar nga naa ma lan.
Non. Da nga juum de, père.
Lemkat neex na lool waaye du jiwu de.
Waaw, ñu ne lu neex lu dañ koy dem ba beneen.
Wallaay ndeysaan.
Mais yow da nga maa njatt tey waxuma dara parce que da ngaa am foo jëm te bëggoo ma dugg fi.
Nee na.
Waaye ba beneen yoon.
Nee na daa am ñoo xamante ni mënu ma taxaw fii te du ma wax seen tur quoi.
Waaw, non, yow di nga tàggatoo. Loolu kay moom du mën a ñàkk.
Waaw, Moustapha Kane dama koy gërëm, borom Parcelles en marche te 15 a nekk. Waaw, ndax moom dama gis nu mu may jàppale, gis nu mu may taxawoo. Yaa ngi dégg, est-ce que li may wax ni dama bëgg ñu jël ko, ñu bañ ko dagg.
Ndeysaan.
Di gërëm Mayib Sall. Mayib Sall tamit maa ngi koy gërëm bu baax.
Xanaa nun yaa nu moom ba duñ ko dagg.
Babacar Sall maa ngi koy gërëm. Mansour Sall maa ngi koy gërëm. Mayib Sall tamit, xam nga sama koñ la dëkk, gis naa nu mu may taxawoo. Di gërëm Père Ba bu baax a baax, di gërëm sama benn mag bu ma bokkoon daay ak baay, ñu koy wax Ablaye, ngi ba France, gis naa nu mu siy taxawee. Su ma amee problème wala su gisee sax dama am combat du nelaw, gis naa nu mu siy taxawee bu baax a baax. Di gërëm Bakary Manga, sama joolaa bi, jàmbaar la, Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Ndeysaan.
Comprendre, di gërëm Wisi Wisi bu Wally Seck doom way li moyen.
Ndeysaan.
Waaw, sama nit la, ñoo fawandoo, gis naa nu mu si jàppee tamit.
Comprendre nga? Di gërëm Pape Sidi. Pape Sidi tamit maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, Pape Sidi. Di gërëm sama benn grand boo xamante ni li muy yëngu, yàlla na ko Yàlla gën a dooleel, muy Sayer, grand Sayer. Sayer, gis naa nu mu siy taxawee bu baax a baax a baax a baax a baax. Di gërëm sama waa koñ unité 16 ak unité 17, sama fans club bi. Waaw. Président, damay jël nuyoo bi rek teg ko si loxo président Amadou. Amadou, gis naa nu mu si taxawee bu baax a baax. Sama staff bi tamit, damay jël nuyoo bi teg ko si loxo Moustapha. Gis naa ni mu si taxawee, Ema, Moustapha Ema, gis naa lépp lu ñu siy def. Comprendre? Di gërëm tamit sama benn grand boo xamante ni sama grand la, sama magum bopp la. Comprendre? Ñu koy wax nu mu tudd sax, Bois Soirée. Ak Moussa Kanité. Moustapha Kane nag, lu ma ko gërëm lu nekk doyul. Père Ba daa pare woon pour jënd billet yëpp. Ak kaar yi. Kooku dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo taxaw, gën koo jàppale. Ndax gis naa ni ñu may taxawee, gis naa ni ñu may jàppale. Grand Mayib Sall, kontaan naa trop si yow. Mayib sa, kontaan naa trop trop Mayib si yow. Waaw.
Moustapha Kane. Wax Bébé Birahim sa adversaire?
Non, Bébé Birahim, lu ma ko mën a wax mooy xeebuma ko, te àdduna du neex ba ma xeeb. Wante lu ma ko bëgg a xamal daal mooy combat bi ñor na ma. Te ñor na samay supporters, ñor na samay waay koñ. Man dama waruma nekk fii si làmb. Man fu ma war a nekk, fu ma war a nekk du fii. Man instant yi waroon na ma fekk may bëre champion.
Mais del bëri di daan rek di nga dem.
94 laa, booy bu ndaw laa.
Waaw.
Ku ma ko wax ku nekk doo gëm. Yaa ngi dégg? Ay ñoom Quench laa waroon bëre. Ñooñu ñooy sama adversaire, ñoom Ahmed Dem.
Ay Ahmed Dem.
Waaw, ñoom Diène Kayre.
Ñooñu
ñooy sama adversaire. Léegi damay ñaanalal tant promoteur bi Fallou Ndiaye. Yàlla na ko Yàlla gën a taxawu, gën ko jàppale. Gis nañ lu muy jàppale xale yi. Gis nañ lu muy jàppale gars yi bu baax a baax a baax. Kontaan nañ suñu moom bu baax a baax. Ak Amina Jabaay, sama jigéen la. Kooku sama jigéenu bopp la, Amina Jabaay. Yàlla na ko Yàlla taxawu, gën ko doole ba li mu bëgg Yàlla defal ko ko. Te gërëm yi may gërëm nag,
liste la yor, liste la yor.
Gërëm yi may génn, damaa bëgg mu génn. Gars yi xam ne gërëm yi génn na. Mamour Jiite.
Ndax nga mën a am bu baax.
Jiite borom Malika Jiite. Ok, kontaan naa, puissance Dieu.
Ñu ngi lay jaajëfal, père.
Yow yaa ngi bàyyi mbër mi génn.
Baal mbër mi, làmb daa métti.
Dama ne dama Na woo ñu yem.
bàyyi mu woo ay nitam. Yow yaa ngi nii da ngay dóor rek. Yaa ngi nii heure boo xëyee dóor Pape Abdou Fall.
Dinañ jox rendez-vous.
Ak docteur Aliou Sarr.
Ci kooku sama mbokk la, mi xëy sim nang njogoy ne mi xëy sim nang di nuyu Aline Top, suñu DC. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla woyofal yen bi. Di leen jox rendez-vous ci beneen émission ak yeneen ndaanaan fii ci Sunugal 24.
Ñu à chaque fois heure bu ñu xëyee rek xool li nga xamante ni moom mooy crème mu làmb ji, bu jaree ñu invité leen ñëw fii suñu plateau waxtaan ak ñoom bu baax a baax a baax seen carrière ak ñi nga xamante ni noonu la làmb di tëddee. Noonu la demee woon. Jawfara ngeen ci àndaloon ak suñu papa Père Cheikh Ndiaye. Blindé moo nekkoon suñu invité. Ñu leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha allahu rabbi. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.